Ku baax, xaaral ma bàyyi leen nga nuyoo ak mbokku internet 300.
Salaamaaleykum, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, sama xarit yi, surtout ñi nekkoon doon ñu jàppale démb si bërki démb si affaire bi ba mu amee. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, surtout ñi ñu doon jàppale, commencé si monsieur le maire Bamba Fall. Dama koy sant bu baax, di ko gën a dolli sant, parce que amuñu fayam. Monsieur le maire, ku ko xamul mënoo seede si moom, ku ko jegewul mënoo seede si moom. Sa keroog ma moom toog si guddi gi, woo na ma, ñu toog si bureau. Lu mu njëkk a wax ne ma metti na trop, mais sa mag Ndiouga Dieye foo ngeen jàppale ko. Nii lañ toogee si bureau, mu wax ma ko, mu ne ma sa mag Ndiouga foo ngeen jàppale ko, instant yi sonn na, foo ngeen mu ñëw nga wax ma famille bi ñaata personne ñoo nekk foofu, ñaata famille, même locataires yi ñëpp moo leen jël en charge, ne ay ut ay appartement, ne ma xoolal demal nga vérifier lépp, jënd plus de li muy fi indi si ay saaku ceeb. Jox nañu suñu kër 10 saaku ceeb. Waa kër Ousmane Sarr, sama xarit bi décédé tey, daf fiy ñëw pour yóbbu leen saaku ceeb ak soutien. Wallahi azim, ñun mënuñu ko fay. Di ko ñaanal Yàlla nag, li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal.
Mama Rokhaya nekk xale bu ndaw, xale bu yiw, loolu la ko ñëpp seedeel. Mu nekk am 17 ans. Tey jii nii lan nga ñu mën a wax ci Mama Rokhaya?
Mama Rokhaya doom la si man, parce que moo papam ak man ñoo bokk ndey ak baay. Man maay seen caat bu góor sama côté yaay ak sama pap. Sama mag Njuga mooy suñu taw bu góor. Mama Rokhaya nag, man li may wax si moom, maanaam boo nekkoon nit koo xam ne nii bu génnee si koñ bi, ku mu romb dina la nuyu. Boo ko nuyuwul sax mu ne la yow la moo tax ma lay nuyu fayoo ma, ah nga tourné waxam moom mu dem reetaan. Bu léttoo sax, sama benn xarit daan na ko tooñ Aline Mbaye nankaan, waaye Mama Rokhaya yow ngay jàng alxuraan di kii, yow létt lu tax nga létt nii? Yoo ko defee mu am kersa rus yooyu xaw a reetaan sëgg dem. Xam nga deewee ndaw ak âge mu toll ak ni mu demee dafa metti, dafa metti quoi, parce que man maa ko génnee.
Yaa ko génnee ci dal.
Maa ko génnee si biir yaayam, maa ko génnee. Sama beneen rakk bu jigéen bi maa ko génnee. Sama mag bi blessé maa ko évacué teg ko nii. Te pourtant ma Ousmane Sarr ñoo dendoon ba mu ne ba ma génnee Ndeye Ndiaye ba jox ko Pa Moussa, moom moo ne Pa Moussa puusal. Fekk boobu maa ngi gis loxo Mama Rokhaya si suuf. Moment bi ñuy dem di jëli Mama Rokhaya si la beneen dal bi fekk suñu. Man sama côté bi yëpp dafa boros.
Massa massa.
Tànk yëpp. Loolu moo rey sama xarit bi nag. Mais man mënu moon gëm ne Ousmane day dem. Xam nga lu tax? Parce que wanewul benn signe ne ah day wuy ji boromam. Ba nuñ koy génnee si kër gi metti na nag, parce que man ba mu daanoo ba xeer bi dal si kawam ba mu tourné dafa jàkkaarloo man.
Ousmane Salal la.
Sama xarit, ami d'enfance. Bu fréquenté fii man maa tax. Toog nañ mu ne ma jéey, mu ne ko naam. Mu ne ma yow boo fi nekkul man du ma fi ñëw. Yow waat ne ma man maa yaa tax may ñëw Médina.
Kon kooku sa xarit benn bakkan.
Barke Seydina Mohamed. Sama jabar ba ma koy takki moom moo ko jëli. Wax fii toog papalaay.
Sa jabar gisuma ko waaye am na lu ko met trop.
Seydina Mohamed. Ba ma ne ko Ousmane dee na, dafa ne ma non, kon dëggantaan est-ce que Ousmane dem na? Bàyyi fi ñaari xale yu ndaw. May wax nag monsieur le maire, man du ma ne état, du ma wax kan, man Bamba rek laa am, man mooy sama maire. Ma koy wax ne ko monsieur le maire Bamba Fall, noo ma mën a jàppalee si ñaari doomu Ousmane yi mu fi bàyyi, mu jël leen en charge ba ñu am 18 ans.
Ay tout tànk lañ.
Tout tànk lañ.
Parce que man bu ma ko mënoon, barki Seydina Muhammad, du ma si xaar kenn. Ah, tey nag Ousmane daf ma sas quoi, te du ma ko seetaan ak ay doom, du ma seetaan tey it soxnam, parce que soxnam tamit rakk la si man, xarit la si man, parce que magam ñoom ñëpp ay rakk lañ si man. Famille boobu noonu, yaayam ak sama mag ñoo daan ànd, ndijaayam mooy denc sama mag bu jigéen. Kon man mbokk laa si kër googu, deret jaxasoo na fa. Kon mama si famille bi la bokk, kon famille bi benn la. Barke Seydina Mohamed.
Ma bëggoon xam dal bi bi muy daanu fii la la fekk yow.
Fii la ma fekk, ma julli ba pare toog si couloir bi di def ay istafaan quoi, di yor sama kurus. Mama ba ma yeewoo la jël yére ensemble ne ma am bii maa ko jëndal sa doom bi, beneen bi maa ko jëndal doomu Ayda bi. Reetaan jox ma ko ne bosu Ayda dugal ko si biir saag bi. Moo jàngal moo géré xale yi si daara ji ba ñuy wàcc ba jàpp julli, mu yéegal leen ni julli, wàccee leen bañ dem. Moment bu muy wàcc bu julli si saal bi la jullee sax, wax sama mag bi ba mu wàccee nag bay wàcc si la dal bi di wecc fekk dal si kawam. Moom la fa njëkk a fekk. Ñeneen ñi dañ toogoon si wet bi noonu. Ba ma dawee di génn, mënuma jàll foofu, si balcon bi laa jaar tëb daw dugg si biir gàlle bi. Sama rakk laa fa njëkk a fekk muy mbana, ma puus xeer bu mag bi, fekk tànk bi da ko coincé woon, ma génne ko. Mu ne ma maman mi ngi fi ak Ndeye Ndiaye. Nit ñi nag ñi ngi yuuxu quoi, perturbé nañ ma sax, mais maa leen di wax tudd leen Yàlla. Mamadou magu mama Roxee bi décédé mi ngi yuuxu naan sama yaay, sama rakk. Maa ko dóor sax ne ko tuddal Yàlla, jàppaleen xeer yi, bii dafa diis antanu ma ko. Si lañ nekk, si lañ nekk, si lañ nekk ba ma génnee leen. Mais maman ba ma koy génnee fekk c'était trop tard, boobu fekk ne Yàlla def na li gën.
Hôpital ngeen xamee ni décédé na wala fii nii ngeen ko xam?
Maman maa ko yëkkati teg ko sama kaw. Daa wax moom si beneen néeg bi nekk beneen pantre bi, tëddal ko foofu, xëcc rideau bi nekkoon foofu, sàng ko ko, tëj bunt bi.
Mën nañ xam ñaata xale ñoo newoon fii, parce que nee nañ fii daara la te moom bokk na ci ñuy jàngal xale yi di leen tette. Ñaata xale ñoo newoon fii?
Non, xale yi fi nekkoon bëri na, mais boobu fekk na ñoom ñu évacué leen ba mu des ñaari xale yi dëkk si biir kër gi. Ñooñu si biir kër gi, ñi blessé noonu si biir kër gi lañ dëkk. Yàlla suñu borom def na si jàmm. Sama mag si la bokk, sama doomu rakk bi si la bokk, ak doomu Oustaz Matar bi. Ah waaw, ak Ndeye Ndiaye yaay ki décédé.
Damay ñëw ci Ousmane Sarr parce que dañ ne moom dafa am ku mu doon sauver far mujjee ñàkkaale fa bakkanam CTO.
Ousmane jàmbaar la. Ousmane bu may wax si moom fii tey jii, wallahi du ma fi jógee.
Dëgg la.
Boo gisee may la Ousmane jàmbaar la, Ousmane champion dëgg la, bëggul ku ko yab, soldat la, def na armée de, militaire la woon. Man dañ naan toog ma ne ko Ousmane, man ku ma ne woon doo tekki si football du ma ko gëm. Barki Seydina Mohamed. Bu ñu football bu ñëwul du ma teg sama xaalis, du ma football. Parce que xam naa lu mu métti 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 day lijjanti situation bi. Vainqueur la. Te pourtant si angle ba la taxaw. Ba mu jégee affaire bi ba nit ñi daw dugg si, dafa daw yey mooy yegg si. Man maa ngi koy gis mi ngi sol benn chemise bu rouge ak benn jean, lonko sac bi nii comme sakos bi may def nii. Ba mu tawee ba nit ñi di yuuxu, ma dafa ñëw affronter affaire yi, commencé xëcc xeer yi di teg, ne ma jéy nañ tudd Yàlla.
Moment bi muy ñëw ba ñuy waaj a yegsi si mama rek, si la xeer bi yegsi si moom. Ni mu ko maanaam bokk da ko bett quoi, da ko fekk muy sigi mu asama ko. Ba mu tourné beneen xeer bi di yegsi si kawam, si la pousse xeer boobu mu tëdd jaaxaan. Ñu téye ko nguufaan ko génnee ko. Si laa ne Pa Moussa yóbbu leen Ousmane. Man maa ngi si kër gi boobu génneegu ma maman quoi. Maa ne Ousmane, maa ne Pa Moussa. Après Pa Moussa ba mu ñëwaatee maa ne ko yóbbu leen Ousmane. Sa moment boobu metti na, nit ñi jaxasoo nañ, nit ñi ngi yuuxu fii. Mais nu man maa nekkoon si kër gi ku bokk si famille bi ak sama ñaari mag, te sama benn mag bi xeer yi tamit dafa dal si kawam, dafa ko blessé. Keneen ki bruit bi avalé na ko ba mooy loolu. Ñii ñëpp ñu ngi woon si biir kër gi, ñii ñëpp dañ blessé, ñoom ñëpp dañ blessé. Yàlla nag mooy xool lu ko neex mu def ko, kenn mënu si dara. Man mii mënoon naa dee, kii mënoon na dee. Ña fa nekkoon doon sobe bëri na, ñi fa nekkoon jàng alxuraan ba pare wàcc taxaw foofu mënoon na leen fa fekk. Mais yàlla mooy xool, moo xool lu ko neex mu def ko. Parce que Seydina Mohamed kenn mënu si dara.
Damay ñëw ci kër gi. Bâtiment bi moo yàgg wala dal bi wala dafa laajaatoon defaraat wala lan?
Non.
Wala taw yi mu tegle taw moo ko waral.
Parti bi daanu, parti boobu dëgërul. Parti sama parti côté bi suñu parti kër famille la. Fa parti bi daanu, sama rakku pap moo ko moom, mooy kooku dafa décédé na, mais si kër gi la bokk, c'est la famille. Mais parti bi daanu dafa yàgg, comprends nga? Pourtant maa ngi si doon bàyyi xel saa ñu toogee dama naan fii dëgërutul dara, njugo nañ fexe gaaw nu ñu gaawee daaneel fii nii. Mais xam rek ndogal suñu borom buy ñëw
Xamul fu muy ñëwee.
kenn xamu ko. Man fi ma toog ba mu jullee pare dem naa bay wàcc, wallahi lazim. Mais mu mel dañ ma téye, ma toog fi ma toog di def ay isafaan.
Comme si que da nga koy yëg.
Wallahi mama daf ma romb wàcce rek affaire bi am. Ah, sant sant yàlla rek.
Metti na trop. Ma dégg ci say wax nga ne Bamba Fall taxawu na fi taxawaay bu rafet. Bu weesoo Bamba Fall, autorité Médina bëri na autorité trop, bëri na ay kilifa. Ñoom lan moo ci seen taxawaay ñoom à part Bamba Fall?
À part Bamba Fall, ku mel ni Cheikh Tidiane Ba, ñu koy wax Messi, gis naa ko fi. Moom it taxawu na famille bi, taxawu tam famille bële. Gis naa ko fi barki démb, gisaat naa ko fi démb ak Seydou Gueye yëpp, ñoom ñëpp gis naa leen fi. Ku si nekk sa devoir li nga waroon def, def nga ko. Waaye monsieur le maire, ba affaire bi amee automatiquement ba mu yegsee, pourtant si caravane la nekkoon, plein campagne la ne. Man ba affaire bi amee damaa woo Pape Faye wax ko ko. Xam naa moom laa njëkk a woo, jotuma ko, moo woo Pape Faye wax ko ko. Pape Faye automatiquement mu wax ko. 5 minutes lañ si teg, ma gis leen fii ñoom ñëpp. Boobu mi ngi ko fekk Maris, ñun ñii dañu waroon pare après ànd ak ñoom, te pourtant dañ toggoon añ ba pare pour pañ pare ànd ak ñoom. Mais automatiquement ba affaire bi amee ñoom dañ dagg seen yite yëpp ñëw. Ba mu ñëwee dafa ne ma pap, ma ne ko naam, mu ne ma metti na trop, mais famille bi yëpp nañ génn, abal naa leen sama kër Gibraltar.
Mu nekk geste noble dëgg.
Te du fii rek de, li mu koy def bëri na trop, fekkee naa du benn yoon du ñaari yoon. Ku am jafe-jafe yu mel nii nii.
Parce que loolu la ñuy xaar tamit ci autorité yi.
Si barki Seydina Mohamed, ku mel ni Bamba Fall buñ ko amoon fii ak Cheikh Tidiane Ba, Seydou Gueye, ñooñu buñ leen amoon si ñoom ku Médina fii ñu mel ni exemple plus de 10 personnes wala 20 personnes, kon Médina kenn wax, parce que Médina gars yi la ñu déggoo seen biir solidarité daf fi
Waaw, loolu moom am na, dañuy dund social, dañuy solidarité.
solidarité, parce que démb wane na ko, démb ba ñu yóbbu Mama ak Ousmane wane na ko quoi. Médina Gueule Tapée ñëpp a génn, ñëpp a nekk benn. Xoolal yoon bi nu muy xatee à part 17 heures jàpp 5 heures, ah jàpp 18 heures yoonu VDN bi.
Mais xoolal nu ñu gérer tali bi, mobilisé wu ba macha Allah, corbillard, ñaari corbillard yëpp ñëw nañ jàll, ñu dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Di wax ne man daal sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, surtout monsieur le maire, amuñu fayam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom fay. Ak sama xarit yi ñu doon jàppale yëpp, ñu nekkoon si koñ bi doon ñu dimbali yëpp, di génnee bagage yi, Yàlla na leen Yàlla fay. Sama xarit bi nag Ousmane.
Koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana yu gën a kawe.
Ousmane fu mu féete woon njabootam, nu mu bëggee woon yaayam, bëgg a famem, bëgg ay xarit, bëgg mbokk yi, bëgg soxnaam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom féete foofu tey, Yàlla na ko Yàlla suñu borom taxaw njabootam, Yàlla bu si kenn sonn, jabaram, yaayam, ñëpp, Yàlla leen Yàlla suñu borom taxaw, may leen xolum muñ. Metti na nag, mais sant Yàlla.
Lay masawuwaat bu baax a baax waaye. Wala fàttaliwaat ma tur bi.
Man Pape Fall Dieye.
Fall, maa ngi lay masawuwaat di la ne jàmbaar nga, ne la nag àdduna nii rek la, tey yow la, suba sa moroom. Maa lay masawuwaat daal, jërëjëf.
Merci, Yàlla leen Yàlla fay.
Amiin waay.